Nekk ci sport bi, yéen tamit ngeen nekk ci sport bi. Bu fekkee Matar Ba dañ ko wàcce suba, ana naka ngeen dundee wala kan ngeen di xaaraat moo xamante ne mu doy leen ñëw yor li nga xamante ne mooy ministre des sports?
Su Matar Ba suñ ko wàccee suba, ma wàcc, ma wàccaale.
Lu tax ngay wàcc moom?
Waaw, Matar Ba kat jàmbaar la, nan waxante dëgg. Matar Ba jàmbaar la de. Matar Ba am nañ ci moom stade Ablaye Wade, am nañ ci moom arène nationale, am nañ ci moom basket ba. Matar Ba am nañ ci moom sport Sénégal, am nañ ci moom wala sport yi ñu xàmmee yëpp ci Sénégal am nañ ci moom. Matar Ba am nañ ci moom Coupe d'Afrique. Matar Ba am nañ ci moom lépp. Moom Matar Ba mi bu ko Macky Sall, yow bis boo dindee Matar Ba, ñun ñoo lay fekk pale. Xam nga fan yëpp ñun ñu ngi doon wax naan dañ lay fekk pale. Léegi nag Matar Ba boo ko dindee sport, man maa lay fekk pale, maag sama waa mafia. Matar Ba moom, même bu dee dañ koy dolli def leneen sax, nañ ko def premier ministre chargé du sport.
Déggal li yaa joxe loolu.
Maa joxe loolu. Mais Matar Ba mënul, Matar Ba sax boo ko dindee sport mënul nekk moom. Moom Matar Ba mënul def lu dul sport. Sport la xam. Bi mu juddoo ba tey ci sport la ne. C'est un sportif, kooku nante la. Nañ ñu ko bàyyil rek, waaw.